Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu soññante. Soññe bi nag xam naa dañ koy doore ci suñu bopp, soog di ko yaatal ba képp ku ci wërsëgam nekk mu man cee jariñu ci mbaaxug Yàlla subhaanahu wa taala. Du doon nag suñ waxi bopp, ndax dañ koy tibbe ci waxi Yàlla subhaanahu wa taala, njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeralug boroom xam-xam yu mag yi. Jëm ci doomu aadama suy dund di dund ba àgg ci 40 at, muy 40 ans, war na bàyyi xel ne toll na ci étape boo xam ne du ay caaxaan. Étape bu significative la, boo xam ne li ko war a caractériser mooy regret, réserve ak retenue, patience, prudence ak tolérance. Maanaam nit ki daal su amee 40 at war naa soppiw doxalin de, war naa jéema opérer ay changement, gën a ragal Yàlla, gën a dal, gën a amuk teey akuk wattandiku. Lool nag du sama waxi bopp, waaye Masruuq rahimahullah moo ko wax. Daf ne: ida balaga ahadukum 40 sana falyaxud xadarahu min Allahi subhaanah. Rawahu Ahmad fi Zuhd. Nee na doomu aadama suy dund di dund ba am 40 at, muy 40 ans, war naa gën a moytu Yàlla subhaanahu wa taala, gën a ragal Yàlla, gën a yokk ak jaamoom, di gën a jaamu Yàlla, di gën a góorgóorlu ci jëfe ndigal yi, di gën a góorgóorlu ci moytu tere yi. Ñu ne ko: Masruuq, lii nga wax foo ko teg? Mu ne: xanaa ci waxu Yàlla. Ñu ne ko: aywa, leeralal ñu dégg. Mu ne Yàlla moo ne: xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala waliday wa an acmala salihan tardaah wa aslix li fi dhurriyati inni tubtu ilayka wa inni min almuslimin, ca Suratul Ahqaaf aaya 15 bu ma juumul. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala nee na doomu aadama suy dund di dund ba am 40 ans, muy 40 at, juróomi mbir yi rek ñoo war a nekk yitteem. Juróom, cinq préoccupations, cinq préoccupations yi la doomu aadama war a am bu demee ba toll ci 40 at. Juróom. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne bi ci njëkk mooy fan lay jaar ba delloo njukkal Yàlla, ba delloo njukkal Yàlla, ba montrer preuve de reconnaissance digganteem ak Yàlla ci xéewal yi ko Yàlla defal, defal koy waajuram. Waaw, muy benn. Ñaareel bi mooy nan lay def ba mën a jëf-jëf ju baax ju koy may ngërëmul Yàlla. Waaw. Ñetteel bi mooy fan lay jaar ba am njaboot gu baax, muy ay doom ak i sët yu tegu ci njub. Muy ñett. Ñeenteel bi mooy nan lay def ba tuub ba Yàlla jéggal koy bàkkaaram. Muy ñeent. Juróomeel bi mooy nan lay def ba jébbal boppam Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, kon 40 at kay ku ko am war naa gën a wan ginnaaw àdduna, war naa gën a woyafal àdduna, gën a neex deret, bàyyi xuloo, bàyyi xeex, bàyyi defante, mel ne sax ku ragal, mel ne ku ragal. Waaw.
Defe naa temps yi maa ngi doon liir ci téereb docteur Sayfuddin Muhammad Shafi Annayaadi, mu ne laysa alxabiyu bi sayyidin fi qawmi walakin sayyidul qawmi almutaxaabi. Nee na kilifa du nekk ab dof, waaye dina dof doflu, mel ne ku yeewuwul, fekk moo gën a xam lépp ngir xam tabaca, ngir xam tabaca. Waaw, defe naa maa ngi doon nettali ndeysaan koo xam ne dañu wax ne dafa ñëwoon ci as Cheikh Mouhamadul Mansour si borom daara ji radiyallahu anhu, tàllal ko këyit ne ko: "Sëriñ bi, man day dama tawat ba docteur yi bindal ma ordonnance te awma lu ma ko jënde, ma bëggoon nga dimbale ma ci." Ñu ne Sëriñ Mansour si ne ko: "Indi kayit bi." Mu joxe kayit bi, ndeke moom facture Senelec la joxe, facture courant. Si Mansour si ndeysaan xool kayit gi ba si yàgg, mu daal di génne li mu wax ne loolu la ordonnance bi jar, somme bi bu doon 100 000 francs la, mu génne 100 000 francs ci misaal jox ko ko. Bi mu ko ko joxee ba noppi, delloowaat ko kayit gi ne ko: "Cëy, jamono ji de metti na, buñ demee ba Senelec mi nga xam ne joxe ay facture rek moo ko waroon, mu ciy boole di bind ay ordonnance." Kon xam na ne waa ji da koy nax, waaye da koo bàyyi ci biir. Waaw, loolu nag ku am expérience, ku am maturité mooy man loolu. Waaw, kon 40 ans bu ko nit ki amee daal, war naa gën a neex deret, war naa gën a dal, war naa gën a mel ne sax lu ragal. Gisoo mbër yi, ku ci soog a dugg ci làmb ji nekk jeune, ci lay gën a am euphorie, ci lay gën a am fugg. Mais bu demee ba am ay 35 ans jëm 40 ans nag, day daal di gën a modérer ay discours am, gën a moderniser langage am, neex deret lool, du nappaate, du xuppaate. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, ndeysaan Ibnu Kathir ca tafsiram ba muy commentaire aaya bii ci Suuratul Ahqaaf dane: "Hada fiihi irshaadun liman balaga al arbaina an yujaddida tawbata wal inaabata ila Allahi azza wa jalla wa yaczuma alayha." Nee na aaya bii de, ku ko xool, xoolub settantal, xoolub càmbar, xoolu intelligence, dinga ci jànge ne nit daal su amee 40 at, na xam ne nekkatul gone, war naa gën a tuub, war naa gën a dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, ba noppi nag déterminé wu ci, maanaam dogu ci dëgmal Yàlla rek, bañ a dellu ginnaaw. Lu jara bàyyi xel la. Waaw, ndeysaan. Kon mbokk yi, doomu aadama ak dundam lu yàggadi la. Doomu aadama ak dundam lu yàggadi la, rawatina nag xeetu mujjug jamono. Mbokk yi, xoolal jamono yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, mi Yàlla wax ne: "Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aama." Nga xam ne jamono jooju daa nga gis ku dund 1000 at wala lu ko jege. Waaw, waxoon naa leen ne ku la mujj ci jamono gën laa gàtt fan, gën laa woyofug dund. Waaw, ndax léegi jën bu baax yombatul, ndawal gu baax yombatul, fruit bu baax wala légume, ndax àdduna bi pollution bi ëpp na, te gàncax yu baree bari ay produits chimiques rek moo koy ñorloo. Waaw, li ñuy noyyi itam baaxatul. Defe naa fan yi maa ngi dégg ñu ne ñi ëpp ci ñiy faatu ci àdduna bi, noyyi luñ wërta noyyi, muy pollution, moo leen di faat. Waaw, loolu ku koy bàyyi xel daal di nga gën a woyofal àdduna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu dund 63 ans, muy 63 at. Mbokk yi, kon ki am 40 at day mel na dundam recette bi li ci des mooy 23 ans. Waaw, ndax ku dund 60 ans rek, 63 ans, na bàyyi xel ne jeexal na recette am, bénéfice bi rek moo ci des, te bénéfice nag mooy gën a tuuti recette. Mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Waxoon naa leen ne jamono yonent Yàlla Nuux wala lu ko jiitu wala lu ko jege, da nga daan gis benn doomu gerte dong boo ko wàcci woon, doomu gerte bi xewoon ci jamono yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam, boo ko indi woon suñ jamonoy tey jii, Maak sama moroom mën nañ cee lekk ba suur. Kon liy waral doomu gerte bi di gën a tuuti, yeneen fruits yi di gën a tuuti, nit ñi di gën a tuuti, jur gi di gën a tuuti, bàkkaar yi am na lum ci joué, waaye pollution bi itam am na lum ci joué, muy li ñuy yàqe àdduna bi ba muy indi ay réchauffement climatique ak yu mel noonu, nga xam ne ñiy mujj juddu daal dañuy gën a lompañ. Waaye mbokk yi, 40 at daal ku ko am, na bàyyi xel yu baree bari, gën a moytu. Xam naa dañ ne woon nañ ko séddoog mbokk yi. Ñi ngi taxawandi fii di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.